Auzu billahi min asseytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala nabiil karim sayidina wa maulana Muhammadin al makin wa ala alihi wa ashabihi wa xadimihi sawi ridwani wa tamkin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokki jullit yi, bokk taalibe yi, seen bokkum taalibe Moustapha Guèye di katifa Seexul Xadim, di taalibe Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke moom Sëriñ Moustapha Massamba Mbàkke radiyallahu taala anhu, tey soppeeb Sëriñ Mbàkke moom maam Soxna Loo Jóob Taif radiyallahu taala anhuma, tey ànd ak Sëriñ Muntaxa ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa saa su nekk te di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, tey roy Cheikh Abdou Lahad ci dëgg radiyallahu taala anhu, tey encouragé Sëriñ Maam Mor bu Cheikh Mamadou Mourtada Mbàkke, di ñaan Yàlla moom yokk aw fanam, yokk wéram, dolli ko jàmm ba liggéey bii nga xam ne ci la wutu waajuram ba nekk barsàq, muy Cheikh Mamadou Mourtada Mbàkke radiyallahu taala anhu, Yàlla na ko mottali ci jàmm ba àggale ko ba naal yépp mat, ba naal di naalam di naal di àggale di naal di àggale di naal di àggale ba abadan. Mbokk yi, tey ñoo ngi amaan mbégte dikk fas yéene àndaat ak yéen ci ni ñu ko baaxoo di defee, comme ni nga xam ne noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe: inda sikri salihina tansilu rahma, muy di fàttaliku gaa yu baax ya, ndax gaa yu baax yi képp ku leen di fàttaliku Yàlla lay wàcce yërmande ci ñi nga xamante ne si ñoom ñoo fa nekk. Yéene gin yéene nit ñi nag yërmande suñ boroom ak kaaraangeem ak jàmmam moo tax ñuy profitoo ci jamono jii ñu toll ci bisub tey bii di la 1er juin, mu tombe woon ak 2005, xew-xew bu tiis, bu metti, bu diis gann xewoon ci, muy góor Yàlla koo xam ne dafay nekkoon feesoon jamono, feesoon it lislaam dell ci bunt yépp, matoon sëkkalam doon ci ay jikko, rafet la woon ko, yaatu woon ab dënn, xajoo woon ñépp, mën a dimbale, bari woon yërmande, amoon caractère, amoon jàmm, am personnalité, setoon wecc ci lu baax ci fànn yépp, doonoon sëtub Cheikh Mamadul Moustapha Mbacke, awwalu xalifatu Cheikhul Xadim bi fi jëkk wuutu Serigne Touba, ba naalal ko naal yi mu ko naalal ba yóbbu ko fu kawe njort, door fay jóge ñibbi barsaq. Muy maami jëmm ji nga xam ne tey moom lañ fas yéene waxtaane te lott ci lool, waaye danaan am yéene rek jéem cee indi li nga xam ne moom lañu ci xam. Xam nga ne Sëriñ Tuubaa liggéeyam bu rëy bii mu liggéey, liggéeyal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaamu Yàlla gii nga xam ne jaamu na ko, muy jaamu Yàlla gi nga xam ne mooy gi Yàlla bëgg ku ko ne jaamoo, muy jaamu bañ cee xool benn intérêt, muy intérêt addina wala intérêt àllaaxira, waaye xam ne Yàlla des ko war a jaamu, mu di ko jaamu. Jaamu googee ko Sëriñ Tuubaa doon jaamu nag, te jaamoo ko na Yàlla bëgg ko ne jaamoo, liggéeyal yonent bi ba laq ngërëmal yonent bi, ba am ci garaatub Xaadimu rasul, ba Yàlla dogalit mu wutu fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, liggéeyal ko ci lislaam, ba liggéey boobu yi tey jii ñun ñëpp xaj nañ ci, ba àddina tukki liggéey bi ku judd ku nekk fekk ko fi, da nga ci mën a liggéey. Loolee Yàlla da cee fay Sëriñ Tuubaa njaboot gu baax. Njaboot gu baax googu mu ci fay nag, buñ ca tànnee kenn rek dana yóbbaale ñëpp, ndax doomi Sëriñ Tuubaa yëpp jenn jëmm lañ, ñoo bokk melo, ñoo bokk jikko, bokk lu baax. Ka ko fi jëkk a wuutu nag nga xam ne mooy taawam boobu di Cheikh Mamadou Moustapha, yaakaar naa dentiteem yomb naa xam. Boo duggee biir Touba rek gis Touba ni mu aaroo ak ni mu amee identification boo xamee ne que ni moo moom boppam, da nga mën a daal di gis sëñ Modou Moustapha ca loola.
Boo xoolee sémb mu rëy mi nekk ci biir ak sémb yi ñu sémbaat ci biir dëkkam boobu yi nga xam ne boo duggee ca région bi ba dem ba dugg Mbàkke Bawal, booy génn rek tuuti njënd ma ngay njëkk seen, muy jumaa ji, muy Jumaay Tuubaa, nga xam ne yaakaar naa ne siiw na ci taarix. Jumaa jooju nga xam ne Afrique moo ci gën a rëy, jumaa jooju nga xam ne murid yi ñoo ko moom 100%, jumaa ji nga xam ne dërëmu kenn ku dul taalibe Sëriñ Tuubaa demu ci, jumaa ji nga xam ne ak suñ borom ji génne nañ ko ba mu set wecc, tabax ko ci ba jumaa ji agsi tey fii mu agsi ci jamono ju metti bi nga xamee ne que nii moyen amul woon, waaye jàmbaar ji nga xam ne Sëriñ Tuubaa waajal na ko waajtaay woo xam ne sii waajtaay wu mucc ayib la, Yàlla dimbali ko, moom moo def démarche yooyu ba gis ngeen xew-xew yi ci xew ak lañ ko ca gàllankoor, te amul woon guddi, amul woon bëccëg, daawul nelaw, ba yéene Sëriñ Tuubaa jooju mu amoon Yàlla dogal mu tàmbali ko ba mu dem nag ba nga xam ne xaaj na bay weesu xaaj, Yàlla dogal nag mu daal di geddi xeer, Cheikh Mamadou Fadal wutu ko ci. Kon boo gisee sémbu moom sa xel mi ci kamuy njëkk a dem mooy Cheikh Mamadou Moustapha. Boo xoolee moyen ya tax loola amit muy raay bii nga xam ne dërëmub état dimu ci, te gàllankoor état mi ngi ci woon laxasu ci, ñu teg ko ci loo xam ne si diisoon na, metti na, waaye sëñ Tuubaa du santaane lees mënul, te sëñ Tuubaa lu muy santaane Yàlla may na ko ba pare, waaye jaarale gi mu ko jaarale ci taawam tax na bëccëgalul guddeelul lépp loo xam ne si tax na jumaa ji am rek, loola def na ca lam ca man lépp, nga xam ne loola dong bon ca bu ca yemoon murid yi danañ am way wu duutul fay bu mukk. Waaye nag sàggane gi ñu sàggane ndono loolu ba tax na kenn ku nekk di jéem a wutaat beneen bunt booy jaar, wala keneen koy tagg, wala keneen koo bëgg a teg sa diggante ak sëñ Tuubaa, loola moo ñu indil tey gàllankoor yooyu yëpp. Kon loola it ku ko gis muy raay bee xool cosaan la, xoolit la taxoon ñu def raay ba muy saxaar gi nga xam ne mooy jël matériel bi di ko indi, démarche yañ ca def ak temps bañ ca def ak coono ya ak circonstance bi mu tombeeloon, loola da nga ci mën a gis Cheikh Mamadou Moustapha Al Karim. Waaye boo duggee ci biir jumaa ji it da nga gis ne ki taxoon loolu ñu di ko def ma ngi ci tëdd, muy Cheikhul Khadim. Sëriñ Tuubaa moomu ñëpp xam nañ ne bëccëgam ak guddeem ak yëpp da ko joxoon Yàlla suñ borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te loola mooy xaaj jëmmam ji, lii mu jox ko Yàlla, lii mu jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu boo ko xoolee mooy laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Waaye boo xoolee it mu ne salaatu sitta bi mataxi sitta taati yi batta maati saay. Loola it boo xoolee xel moom ci jëfandikoo ak ndigali sëñ Tuubaa la nga xam ne jëfandikoo na ko ci ak noon yi mu tombeeloon te gàllankooruñ ko ci ba loola mën a am, loola it ku fa sukk di siyaare sëñ Tuubaa da nga ci mën a gis Cheikh Mamadou Moustapha. Kon boo xoolee njabootu sëñ Tuubaa giit nii nu toppantee ba ci sëñ Muntaxa mi nga xam ne kenn ku ci nekk ka la féete ay at ci yoon wi da nga koy jox cër. Tarbiya googu moom moo ko fi jëkk indi, waaye ci ak nit la ko fi indee ak bëgg sëñ Tuubaa, xaajoo ñëpp, yaatoo ñëpp. Kon loola it ku xool doxin woowu da nga mën a gis Cheikh Mamadou Moustapha ci loolu. Liggéey boobu mu liggéeyal sëñ Tuubaa nag, Sëriñ Tuubaa diggoon ko ci nag liggéey dig bu rëy, ne ko bu ngeen fexee ba lii ma leen di liggéey loo am, lu ngeen sumbati danaa ko daan, waaye bu ngeen fexee ba amul nag dana mel ne demuluma leen woon ci géej gi. Kon liggéey ba sont na, nangu na, waaye ñaanu sëñ Tuubaa ga dikk na. Bokk na ci ñaan gi nga xam ne nag Yàlla fay na ci sëñ Modou Moustapha, muy ni mu fexe ba indi ko Touba te gàllankoor amu ci, ni mu fexe ba taxawalal ko li nga xam ne mooy projet mi yi te gàllankoor amu ci, ni mu fexe ba taxawalal ko njabootam gii ba ñu nasu ci génn buum, ni mu fexe ba nas murid yii ñu nasu ci génn buum te dara pëccatu ci, nga xam ne ndénkaan yi lépp mat na, ci la ko Yàlla faye nag sët yi nga xam ne sëñ Tuubaa da ko ñaanaloon boppam, wax ne wahab lanaa suriyatan tudiimu al amala saaliha yaa xadimu. Sët yooyee ba ko sëñ Tuubaa waxee, ku ko mës a liggéeyal ku nekk ci njabootam gi, ñee nga xam ne ñooy sag njaboot, ñaan googee Yàlla nangu na ko ca sag njaboot.
Waaye comme Cheikh Mamadou Moustapha la ñuy waxtaane tey, Yàlla nangu gim nangu sëti sëñ Touba yooyee mu doon ñaan, muy sët yu teey, sët yoo xam ne si ñooy gën a yeesal li nga xam ne mooy sunna si yonent bi gannaaw sallallahu alayhi wa sallam, ba yoon wi ak si fii, Yàlla da caa cëral Cheikh Mamadou Moustapha loo xam ne ni tey àddina sépp nangu nañ ko. Waaye kon mën nañ cee tudd ki nga xam ne jamono moom marqué na ko, marqué na jamonoom lool, te jamono fëkk ko mukk ba man ko fee bàyyi loo xam ne tey jii ku ko fàttaliku mën a sëgg. Waaye jamono tey jii li muy yàqu-yàqu te mu xuus ci biir jamono joojee ba Yàlla dogal ñu noppi koo gis ba di ko fàttaliku tey, amul lenn loo xam ne nii def na ko fi muy gàkk-gàkk wala muy loo xam ne si luñ koy mën a fàttalikoo la nga xam ne mën nga ko cee xaw a xebat. Loola Yàlla dogal na moom xuus na ci biir jamono ji ba jàll, te jamono andilu ko, mënoo génnee waxam, mënoo wax lenn loo xam ne si boo ko ca nattee natt ca ngorom, ah jël na ca la nga xamante ne si dafa bàyyi ngorom, déedéet. Kon kuy jàng ngor, ku bëgg a am ngor, da nga koy jàng ci jëmm ji muy Sëriñ Mbàkke Muhammad. Képp koo xam ne bëgg ngaa xam am nga ngor wala amoo ngor, boo nattee sa jikko ci jikkoy Sëriñ Mbàkke Muhammad, man ngaa am confirmation bu wér ci ne sa ngor moom mi ngi dund ci sa ruu ba tey. Te ngor nag buñ koy wax mooy wéet gore, wéetaliku gore, gore sa digganteeg sa borom, gore sa digganteeg sa morom, gore sa digganteeg sa borom ba lim la defal ci ay xéewal nga bañ a jël xéewal googu di ci bew, wala nga di ko ci tooñ, wala nga di ko ci moy. Kon moom gore na diggam ak boromam, ndax li ko waroon diggam ak boromam ci jaamu Yàlla ak wattu ak fegu ak waggar ak ndono li nga xam ne doon na ko, te kim ko doon ne nekk jàmbaar joo xam ne si tey lii dox ci yoonu murid bi yëpp moo ko fi indi, muy waajuram Sëriñ Cheikh Amadou Mbacké Gaynde Fatma, ak it projet yi nga xam ne taxawal na ko lislaam, te mooy jumaam jee nga xam ne defal na ko ci Taïf te def ci ay milliards, te bindul fenn ay lettre di woote naan kaay leen jàppale ma ci. Loola ku fa dem da nga xam ne aaya bi Yàlla doon wax naan wabtaqi fi ma ateeka Allahu daaral axirata wala tansa nasibaka mina dunya, boobu aaya boobu moom boo duggee biir Taïf, yàgg naa ko wax, mën nga koo tekki foofu, ndax boo xoolee néegu suñ borom ba da nga ko fa gis. Waaye boo xoolee addina bi nga xam ne am na cib cirit, am na laajte wu mu ko fa defal woo xamee ne que nii lam ci jublu du bëgg addina, waaye jublu cee sagal lislaam, jublu cee sagal maamam, waaye jublu cee it maanaam teral li nga xamante ne si mooy fi mu bokk. Te wax dëgg Yàlla lii may wax ko dem tey da nga ko gis, waaye ku xam jëmm ji ñuy waxtaane it loo jonjoog moom lu mu tuuti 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 da nga xam ne kii amul morom ci ak maasam. Ba tax na man de yi dama ko ñee lool ci jikkoom ji nga xam ne man moom laa gën a tànn ci jikkoom, muy caractère, muy noppi, bariwuloon ay wax, te lam daan wax mu néew ak mu bari luy jariñ nit ki la. Daana wax ne man de du ma noppi ci lu am njariñ, waaye lu amul njariñ moom du ma ci wax. Jamono ji nag ku ci mën a xuus dund ci 74 at wala juróom ba juróom benn, te amul benn rajo bu mën a génnee sa enregistrement ak lu ñu xereñ xereñ, kooka kon marqué na jamonoom, kon nuru na turandoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ku feesoon dell ak ngor la, ngor googu nag mu feesin tax na lii di yàq jamono ba ndono li ñu bëgg koo tilimal, bëgg koo gàkkal, moom mosu koo këpp. Yàlla boole woon na ko mbooloo moo xam ne si kum ko yamle woon ci biir yoon wi moom amul woon, waaye dafa gore xam ne sëñ Touba ko boole ñoom, mu delloowaat sëñ Touba lépp, di ci liggéeyal sëñ Touba ci mbooloo mi ci lépp loo xam ne que nii lu sëñ Touba yittewoo la, ak kum fi mas a jamonoonteel ci kër sëñ Modou Moustapha ak kër sëñ Touba ak njabootu sëñ Touba gi ñëpp la bàyyi woon xel. Kon bari woon na mbooloo, waaye mbooloo mi yaa koy xam di ko wax, waaye mosu koo bàkkoo, mosu koo fëggub dënn. Gore woon na seen digg ak ñoom, xamoon na la ko waroon ci gor yooyu, mu di leen ci dimbali, te ndimbal li bu ko loxo ndeyjoor bi joxee loxo càmmoñ bi du ko wege. Te sëñ Mbàkke Mohamed mii de maanaam jikkoom jooju bu ñu tabaxoon ab université mën nañ ko caa jàngale ba yoon wi teguwaat ci ab règlement. Ndax koo xam ne si yow jekku nga jamono, jekku jamono koo xam ne si lu ne mënoon nga ko ci, waaye loo cay def da nga cay wane na Yàlla rek a tax, dawoo ko puukare woo, dawoo ko wane woo, te it ku la gis dana sopp lislaam, ndax ku la gis say jikko lay jëkk a roy, lay jëkk a bëgg, te loolu mooy ki la dégg bëgg la, te bu dikkee duutu la mën a muñ ba faw, bu dikkee ci sa dëkkuwaay it nga wan ko fa loo xam ne que ni bu sañoon dafay dëkk te duutu fa jóg.
Loola suñ borom defaloon nag ko, te loolu ñi may dégg xam nañ li may wax. Ku mas a dox yëg am na itte aajow joo xam ne bëgg nga mu faju, sa xel mi dem ci sang bii muy sëñ Mbàkke Muhammad sama soppe bii, nga jël sa oto wala nga jël warukaay ga nga am wala nga dox ak sa tànk dem seeti ko te soxla sa yëkkati la. Boo demee fekk ko ca toogaay bu njëkk ba, boo ko ni sutt rek da nga xam ne sa aajo fajo na. Su duggee noppam nag dana la ber fi ruq, jox la teraanga joo xam ne si bàyyi woo ko fa nga jóge. Te it booy dem bu lay yeewi, dana la jox loo xam ne si day da nga ci mën a dund ren ba déwén te aw làmmiñ du ko tudd mukk. Koo nga xam ne yow bu siiwee yow yaay demal sa bopp waxal ko sa bopp, nit ñi dégg ko, waaye du woo ko koo xam ne si day témoigner ngir bëgg mu di ko nettali, wala moom it mu génn di ko waxal boppam, wala mu di ko publicité, wala mu di ko communiquer. Loolu gis nañ ne amul, te kenn ku nekk boo demee tey boo fa jógee da nga fa jëlee loo xam ne si fa nga jógee bàyyi woo ko. Loolu nag nit ku tabe ak nit ku gore moo ko man, te loolee fi mu toll nii jamono ji da ko soxla, rawatina yoonu sëñ Tuubaa wii. Yoon sëñ Tuubaa wii dafa soxla joxe ngir Yàlla, joxe lu lew, génnee ak sa digg ak suñ borom. Nawle yi nga àndalit nga xam ne Yàlla la boole ñoom, nga xam ne da ngeen fi jóge yéen ñëpp te kenn ku nekk du bokk ak morom barab buñ koy denc. Ngo diir bi nga àndeek ñoom nga wan leen li nga xam ne moo tax ñu topp la, muy jikko yi nga xam ne moo tax ñu topp sëñ Tuubaa, te Yàlla dogalit jikko yi di dox ba ñëw ci moom. Kenn ku nekk wan na la la nga xamante ne si moom la sëñ Tuubaa daan wan ñam àndal, wan na la la nga xam ne it moom la sëñ Modou Moustapha daan bëgg naan man de sëñ Tuubaa ma jur, ma ba nekkub xalifa am jaamu naa Yàlla ba laq ngërëm, waaye juba ma day jub googee moom sëñ Mbàkke Mouhamed mii da koo jël rek moom def ko maanaam ab yóbbalam ci àddina, def ko li nga xamante ne si moom lay réaliser li mu bëgg a réaliser lépp, muy jub googu. Jub nag la ca jiitu mooy jaamu Yàlla, la ca toppit mooy fexe ba doo tooñ sa morom, ba pare bari njariñ, bari njariñ ci nit ñi, ci njëriñ nit ñi la nga leen di jariñ yaa ko moomal sa bopp, mu lew la doom, bu la neexee joxe, bu la neexee bañ a joxe, waaye nga yëkkati la nga gën a bëgg jox ko nit ñi, te nit ñi ñëpp xam nañ ne li ñu gën a bëgg guddi ñu toll mooy alal. Kon Serigne Mbacke Mouhamed position bi nga xam ne taxaw woon na ko ci yoonu murit, nga xam ne sëtub sëñ Modou Moustapha la, sëñ Modou Moustapha di doomi Serigne Touba, Serigne Cheikh nekk sëtub Serigne Touba. Position boobu mu taxawee, am na ku taxawee woon beneen position boo xam ne si boo ko doon natt da nga naan diw baayam sëñ Touba, waaye kii da nga naan sëñ Modou Moustapha, sëñ Cheikh Mbacke, Serigne Mbacke Mouhamed. Te li mu réalisé ba aw turam tey àgg foo xamee ne que ni foo ko tudd ku ko gisul woon it da nga xam ne tur wi moom njëkkul ci sab nopp, yàgg nga koo dégg. Loola ak juddu mayu ko ko, la ko ko may mooy jikko ju rafet, gore googu mu gore ak jub googu mu jub, gore gi mu gore diggam ak Yàlla, gore gi mu gore diggam ak nit ñi, loola moo ko may lii mu am tey. Te loola tey jii sëñ Mbàkke bi mu fi jógee léegi mi ngi toll ci 17 at wala 16 at. Kon ñi ko gisoon bari na, ñi mu fi bàyyi woon it ba fi mu toll ñi ngi fi nekk. Jamono jooju nag ñi nga xam ne dañoo naan ne jamono ji daa yàqu, mag ña lañ mënoon mënatuñ ko, sëñ Mbàkke ci génération boobu la bokkoon te lim def lépp ci la ko def. Kon amul lees mënul, ndax Yàlla du tege kenn lu mën, laa yukallifu llaahu nafsan illaa wusaha. Kon ni mu nekkee woon ci àddina, bokk fu baax, sagal leen, siggil leen, gàcceelu leen ci dara, te ku ko gis naw ko, ku ko gis naw yi bokkam, ku ko gis naw yi waajuram, ku ko gis naw sëñ Touba. Noonee la waajuram wa doon doxee sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke, ndax nee na kenn ku nekk sa jëmm ji war nga cee teral lislaam. Teral gi nga ci teral lislaam nag mooy da ngay defar sa jikko, defar sa jëmm, ba képp koo xam ne gis na la ne la sut bëgg la, ndax xam nga ne kat teraanga ji la Yàlla defal ci wala xadd karam naa bani aadama, teral nga sa jëmm ji ba kenn du la gis di la xebat. Waaye sa jikko ji it nga teral ci lislaam ba doo jikko woo mukk loo xamee ne ki nii képp ku ko jonjoog yow rek man cee muñ islam, man cee bàyyi islam. Waaye ku jonjoog yow da nga ko ci wan loo xam ne que nii dana gën a bëgg lislaam, dana la gën a bëgg. Te loolu it buntu la boo xam ne que nii képp ku ci jaare ba dugg ci lislaam da nga ciy marqué point yu bari. Ngor googee sëñ Mbàkke Mouhamed mii da ko amoon, bëggoon ay bokkam, bëggoon jullit yi, bëggoon taalibe yi, bëggi bokkam, Bëgg jullit yi, bëgg taalibe yi. Kon bàyyi woon kenn. Comme mar sa siqal teraanga defal na la ko, soo ko waxul du ko wax. Comme war a seeti seeti na la, comme war a dimbal dimbal na, te mbindeef mu Yàlla sàkk yëbu ko. Nit ki lañ koy yabe ci jikkoom lay doon ak comportement. Moom nag yebee su ko ci jikko, yëbu ko ci comportement. Jikko ji comme ci jonjool dana la dimbali ba nga am gàcc. Comportement mit kenn yëbu ko ndax bariwuti wax te du jaxasoog ñëpp. Te fu mbooloo baree buñ dikkee mu daal di jël li nga xam ne mooy ndono li muy noppi, ndax noppi ab sécurité day sécurité nit ki, day sécurité nit ki. Ndax boo xasee noppi rek kenn dutu la yeb. Waaye bu say wax baree ak ku la mën a jur ak comportement boo mën a yor, sa personnalité dafay wàññiku, te mën nañ cee jaar ba yab la, te yabeel moom lu ne mën na cee juddoo. Sëñ Mbàkke Muhammad nag loolu moom Yàlla dogal na nit mësu koo def. Wallaahi nit ëpp na koy at ngay wax ne diw baayam diw, ba moom mi nag ngay wax sëñ Modou Moussa, sëñ Touba, sëñ Modou Moussa, sëñ Cheikh, sëriñ Mbàkke. Te li mu réalisé ci yoon wi ak fi mu ko yóbbu ci sag ak xemmeem gi mu xemmeem loo nit ñi yoon wi ba ñu bari jaari ci buntam dugg ci yoon wi, ñu bari nekkoon ci càggante ba jaar ci moom mu dindi leen, gindi leen, dimbali leen. Loola boo ko xoolee tey ji yombul. Boo doon wàññi benn moo tax it fa ko ay waajuram tegoon, wax dëgg Yàlla ku jubul duñ la fa teg. Te buñ nee ay waajuram nag mën nañ cee cité ki nga xam ne mooy sëñ Saliou Mbacke, man cee cité sëñ Abdou Lahad Njàkki Caaxaan, man cee cité sëñ Abdou Xaadir, man cee cité ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Mourtala. Kenn ku nekk jaar nag yow barab. Ndax sëñ Saliou Mbacke mii nga xam ne moom la nit ñi gën a xamoon ci moom, ñëpp xam nañ ne nit la woon koo xam ne si ab liggéey ak jaamu Yàlla moo doon mbiram. Liggéey ak jaamu Yàlla, te liggéey boobu ku ko tudd sa tudd sëñ Saliou, xel kom nga ciy tudd. Xel kom mbooloo fay dajee, xel kom mbooloo koy liggéey. Mbooloo moom bu ko Sëriñ Touba Sëriñ Saliou Mbacke masaan sant ñi nga xam ne ñoom la yilif ci kër ci yoonu murit, muy communauté mouridisme, kam koy jëkk a sant mooy sëñ Mbacke Mouhamad mii. Bu ko ko santee, fam ko ko sante fa lay tàmbalee ab liggéeyam, ba liggéey ba tàmbali ca tool ya, ba liggéey ba jeex ca tool ya, ba liggéey ba lépp lépp sont, ba sëñ Saliou yeewee ko gërëm ko, mu door a nekkaat ci yitteem. Mosu cee teggi tànkam benn yoon. Képp ku mas a yilif yoonu murit it, looy liggéey lu ci yoon wi tam mbooloo di ko def, sëñ Mbàkke Mouhamad ngay jëkk a tudd. Kon kooku bu fekkoon mbooloo mooy tax a bew, kon yoon wi yàq na ci lu bare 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 bare. Sëñ Moustapha Saliou waxoon na ko. Bu fekkoonte ne mbooloo moom mi ko Yàlla joxoon da cee gisoon boppam ba tax lii xew ci jamono, nga xam ne ko yor 20 nit tàmbali fa gub dënn, war na leen na man maay sëñ Touba, lii xew lépp ci yoon wi mën a loolu bu ko sëñ Mbàkke mii incarné woon, sëñ Moustapha Saliou nee na yoon wi yàqu na bu yàgg. Waaye gore moo tax sëñ Touba ma ko booleeg ñoom mu fexe ba mbooloo moom yi mu teg leen ci siraatal mustaqim, ba képp ku melul na nga war a melit, maanaam da ngay naan feneen laa ko jële, waaye doone ci moom laa ko royee, doone lu ma digal. Moo tax am mbooloo mit foo leen gis ràññee ko, neex leen a xàmmee lool. Comme nag ak dundam ci loolu la fi nekkoon, jaamu Yàlla ak liggéey ak sàmm ngorom diggam ak Yàlla, sàmm ngorom diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sàmm ngorom diggam ak Serigne Touba, sàmm ngorom diggam ak Cheikh Amadou Moustapha, sàmm ngorom diggam ak sëñ Cheikh, liggéeyal ko liggéey boo xam ne si tey jii nekkul luñ koy kereel wala luñ koy nettali. Boo ne yunn foo ne yunn ci Daaru Xudoos da nga gis lu sëñ Mbàkke Mouhamad def. Yoon wi foofu nii da nga gis lu sëñ Mbàkke Mouhamad def. Waaye jumaa ji nga xam ne sëñ Modou Moustapha sonn na ci ak jafe-jafe yi ak wan gi ñu ko wanoon gannaaw, ñu ñenn ñi wan ko gannaaw, ñenn ñi di ko xeex, noonu lislaam yi ñoom itamit jóg di ko gàllankoor ba mu réussir loola, ndam lam ca amoon moom itamit Yàlla fay na ko sëñ Mbàkke Mouhamad ba mu defal ko fi jumaa joo xam ne boo doon xool bilan bi lañ ca def ci alal, jumaa yi ko fi ëpp liñ ci investir, yaakaar naa ne boo nee benn doona ñaar te néewoo ñett ci jumaa ji nga xam ne mooy ju Taïf. Def ko ci digg mandig moo xamee nekk nag ba nga koy def wóote woo te looloo say loxo sukkoo sa bëti woom foo xam ne si ba nga fa sukkee it sa ngor dafaa des. Nga xam ne loola moom fekku ci sëñ Mbàkke Mouhamad, nga xam ne jumaa ji képp ku duggul biir Taïf mënoo xam ne fii sémb nañ fa sémb, te képp ku dugg ci biir jumaa ja da nga xam ne fii ku ragal Yàllaa ko fi def, ku gëm Yàllaa ko fi def, ku bëgg sagub yoonu murit a ko fi def. Ndax sagub yoonu murit weesuwul nga dem ba Taïf fekk fa alal ju ñoo xam ne si investir nañ ko fa ci Yàlla, investir ko fa ci dëkk ba, jariñ ña fa nekk ba kenn bëggut a génn tuxu, te jenn jëm mu def ko te sagale ko lislaam dong, te dërëmub état demu ci, te kenn yëbu ko, kenn du këll-këllee ay waxam. Kooka kon yaakaar naa ne ku dem foofa Da nga xam ne liggéey na ci lislaam. Liggéey boobu mu liggéey nag ba xëy ñibbi barsàq. Sëñ Abdou Fatah rakkam waxoon na ko, nee na sëriñ kat daf doon yéeg rek, te yéeg nag boo yéege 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 yéeg ba àgg fa nga xam ne moom mënatoo yéeg moom, bu boobaa nii mu def doo nga ci mujj ñibbi barsàq. Comme nag niiralul benn bésam, niiralul benn minute, niiralul benn cersa, defar na addinaam, defar na àllaaxiram, ñi àndu nag moom defar na leen, ñi mbokkal defar na leen, ji na leen ngor, ji na leen teraanga, seq nag Yàlla li Yàlla digle muy jaamu ko te bañ koo bokkaale te bañ koo moy ci dara. Fa mu tëdd tey nag ñoo ngi ko fay ñaanal yërmande Yàlla, ñaanal ko njéggalal Yàlla, ña ko fa fekk tam bokkoon ak ñoom liggéey bi it ñu ngi leen di ñaanalaale loolu muy Cheikh Abdoul Fatah kii leen fi wutu muy sëñ Abdourahmane, ñi ngi ñaan Yàlla yàggal ko fi. Xalifa sëñ Modou Moussa it Yàlla na fi yàggati wér, waaye xalifa boppam bii nga xam ne ba mu ñëwee moom yoon wa wëcc ko, ma ngi ko yéeg te ma nga cay def loo xam ne si kawe na njortal képp koo xam ne si amoon nag cofeel ci sëñ Mbàkke Mouhamed ci jikkoom yooyu. Taawam bu tedd bii fi nekk nag defal na ko ci lu kawe njortu ci biir réew mi ak ci bitim réew. Fu sëñ Mbàkke yóbbu woon yëf yi ci benn ñaar bu fukk yóbbu na ko moom ba fi mu toll nii àgg na 100. Kon moom itamit lu mu gudd fan doyul, lu mu wér doyul, ñoo ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne moom dafa wax ne ad'uuni astajib lakum, na ngeen may ñaan ma dina bokk na ci liñ koy ñaan mooy sëñ Moustapha taawam bii Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Ndax yoon wi ko gis nii muy doxee ak moom nii muy doxee, xam na tey jii loolu lu naqari nit ci yoon wi ba nga gis ko ci ñenn, boo xoolee sëñ Moustapha Mohamed mii loola tension booba dafay wàññi ko. Ndax mbooloo mi mu jiite dafa yoroon mbooloom boppam laata mu fi toog tey fii mu toog. Mbooloo mi àndoon ak sëñ Mbàkke Mouhamed yépp Yàlla dogal ñu ñëw yeeslu ci moom. Te it jeddalu leen, dugalu leen ci intérêt boppam, dugalu leen fu mu leen wërta dugal. La muy def daal mooy mi ngi leen di liggéeyloo ngir ànd gi ñu ànd ak moom, mi ngi leen di sàmmule seen ngor, mi ngi leen di dimbali bu baax a baax a baax seen diggante ak Yàlla, di leen digal jaamu Yàlla, jóg di leen seeti, di leen nemmiku. Loola nag mooy diggante ab sëriñ ak taalibe, mooy diggante nit koo xam ne si wuutu nga fi koo xam ne si ca loola la nekkoon. Kon nag lu baax day continuer di wéy, te loolu lépp ci fayok sëñ Modou Moustapha la, ci liggéey bi mu defal sëñ Touba muy indi ko Touba ak jumaam ji mu taxaw ak lam ca daj lépp. Fay googee ba àddina di tukki, lépp loo xam ne Yàlla fay na ko sëñ Touba ci liggéeyam boobee, fay ci sëñ Modou Moustapha, da ciy fayaale sëtam yii nga xamante ne si tey ñoo fi nekk. Te sët yooyu nag yaatu na, waaye dañ cee tànn sëñ Mbàkke Mouhamad mi. Waaye dëkk bu mas a gor rek tey jii lu mu dajoon ci jumaay Touba defal nañ ko fa njënn moo xamee ne que ni tey jii loolee fay gi ko Yàlla fay ci jumaa ji ne ko woon jamono boo xamee ne que ni sëñ Touba waxoon na ko ne ko bu ngeen fexee ba sama liggéey bi sontu, lépp lu ma amati da ngeen xam ne yéen laa ko defal, te lu ngeen sumbati ma daan ko. Bu ngeen fexee ba amul nag, lépp loo xamee ne que ni liggéey naa ko dana mel ne demalu ma leen woon ci géej gi. Kon liggéey boobee moo indi tey jii Taïf mel ne moo indi Tundoodi, moo indi Daaru Nahim gii nga xam ne barki démb moom lañ doon liggéey, waaye moo indi procès yu baree bare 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 ci yoon wi ba tax nit ñi mën a jariñ ci sëñ Touba. Kon mbokk yi ñu ngi taxaw foofu di leen jox dig daje ci beneen numéro. Maa ngi sàkku nag ci yéen la ma ko waxee woon ci sëñ Abdou Lahad, foofu lay tëje. Képp koo xam ne si ab jullit nga, rawatina nga ab murit, waaye Daaru Xuddoos la cee rawati, bu la Yàlla man loo Alxuraan, waxi kese moom mooy legete kese naxuti bay. La la war digganteeg sëñ Mbàkke Muhammad fii ne mooy jàngal ko kaamil bu Alxuraan. Boo ko jàngalee ab, boo ko mënta jàngal bu kaamil yow ci sa bopp, na nga jël ci saw ñaq dem ca daara ja, xool sëriñub daara ja, nga wut loo doxale sa digganteeg moom ci ay teraanga. Su ko defee dana la mën a waxal taalibe yi ñu wàccee lépp kaamil. Su fekkee sa njabootu bopp mën na ko it, na nga fexe ba jëflanteeg moom teraanga, jàpp bés ñu wàcceel sëriñ Mbàkke Muhammad mii ab kaamilu Alxuraan. Loolu ku dib murit mën nga ko, ku dib jullit mën nga ko. Kon loolu moom lañ def dese suñ digganteeg moom. Nañ ko jàngal Alxuraan fa mu tëdd, suñ borom dolli ko fa yërmande. Waaye xalifaam bii ko fi wuute it, te lam nekkoon mu nekk ca ba def ca lu kawe njort it, suñ borom yàggal ko fi te wér. Lii mooy jariñ diggante ki nga xam ne gisatoo ko ciy bët, waaye lii mooy jariñ ki nga xam ne it bëgg nga loolee waajuram a nekkoon mu yokk. Kon daal kaamilu Alxuraan nañ ko ko jàngal ak façon boo ko mën a jànge. Boo ko mënee jàng baax na, soo ko mënta jàng nga jàngalu ko, boo ko mënta jàngalu ca daara ja it nga woo sa njaboot ñu jàngalu ko. Yooyu nag kenn mënu cee rate benn.
Kon loolu lañ ko ameel. Kon ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen numéro. Yal nañu Yàlla may nu fekkee waat ko ay déwéni déwén, waaye déwén ju nekkit yal nañu Yàlla xittal ci jub, yal nañu Yàlla gën a dimbali ci barke bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, barke Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba. Jërë ngeen jëf.
Mbàkke Balla ñépp a ngi lay teeru.